Li ci gën a fës, Ami Dia di jigéen bu bokk ci parti Pastef war a jàkkaarloo juge bu deuxième cabinet gannaaw bi ñu ko jàppee. Moom nag ñu koy tuumaal ne dafa bokk ci kuréel gi di force spéciale gi ñu ne dañoo bëggoon a salfaañe réew mi ci manifestation bu mujj bu waa Yewwi Askan Wi. Ñoom waa Yewwi Askan Wi addu ci li waa Bës du Ñàkk génn ci seen kuréel googu bàyyi. Nee nañ nag li leen rek moo leen yitteel jamono ji mooy am ndam ci élection député yi, am majorité ci Assemblée nationale. Mu fekk na campagne électorale bi ñàkk xumb 4 fan gannaaw bi ñu ko tàmbalee, di li wuuteeg liñ daan faral di nemmeeku. Xayma tabaski ji, xar yi des ren moo ëpp li woon daaw, lu toll ci 29 000, di 29 000 ci xar des na, buñ sukkandikoo ci ministre bi yor wàll càmm gi di Aly Saleh Diop. Examen bac bi suba la, élèves yi terminal yi nekk ci wàccaayu mujj yi. Reportage Aminata Ba ci xibaar yi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi midi campagne di xibaar ñeel campagne électorale bi ak Georges Déthié Diop. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ne ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak mbiru Mamadou Seck, di waa ji nga xamante ni dañ ko tëjeen kaso, mu daal di xëcc ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec. Moom waa jooju nag ba léegi nii ñi ngi koy wër, kenn gisagu ko, 3 fan gannaaw ba mu rëccoon foofule ca hôpital Le Dantec ca pavillon spécial. Kon wër yi di continuer ngir daal di koy teg loxo ci mbir moomu nag. Kii di Aïda Mbodj, moom bokk ci Yewwi Askan Wi, moom daal na ci àddu. Nee na nag mbir moomu war nañ ko leeral ci ni mu gën a gaawee. Ñu déglu kàddu yi Aïda Mbodj ci micro Babacar Diouf.
Xam nga, su fekkee ne da nga tàmmal nit ñi wax lu dul dëgg, boo waxee dëgg sax kenn du la gëm. Man nag Yàlla dafa dogal mënuma wax lu ma xamul, parce que maa ngi déconnecté Dakar, nekk fii ci base bi. Xam naa dañu fii nekk ba Yàlla dogal fii le 19, nga xam ne talaata tey ji bu dellu see ci la délégation nationale bi di ñëw. Dama leen di xaar, donc man toppatoo tuuti sama département. Bu ñu ñëwee nag ma ànd ak ñoom def li nga xam ne moom lañ ma sant, ndax comme leader la au niveau national, ma dem door a dem ànd ak ñoom dem wër tuuti Sénégal. Waaye daal li ma ci mën a xam daal mooy mënuñoo joxe explication bu nit ñi gëm, mais li ma leen di digal mooy yii du lu ñuy foye. Fii mu nekk bala ni banaliser nañu tiire nit mu dee, banaliser nañu rey doomu jàmbur, waaye damaa tëj, dafa évadé, fekk évadé wul, da ngaa rey. Yooyu nañ ko leeral ba mu leer, parce que du lu ñuy foye.
Du li ñuy fowee di kàddu yi Aïda Mbodj bokk ci Yewwi Askan Wi. Ci mbir moomu sax am na benn soxna boo xam te ni ci parti Pastef la bokk, moom Ami Dia. Kon ci tey jii la war a janook ak juge d'instruction bu deuxième cabinet, mu war ko déglu ci tuuma yi gàllu ci kawam, ci ne nag dafa bokkoon ci ñi nga xam te ne ñoo bëggoon salfaañe réew mi. Moom Ami Dia nag ñu daal di koy teg loxo, mu war a jàkkaarloo ki nga xam te ne mooy juge bu deuxième d'instruction, jëm nag ci mbir bi leen di tuumaal. Ñoom ñoo ñuy tuddee force spéciale, ci ne dañoo bëggoon a yëngal réew mi ci manifester bi mujj bi waa Yewwi Askan Wi bëggoon a amal 17 ci weeru juin bi. Ñoom waa Yewwi Askan Wi, kenn ku ci bokkoon di Serigne Mansour Sy Djamil, bés du ñàkk daal di ci génn, ndaxte dafa gis ne ni ñuy doxalee jaarul yoon, wante tamit investiture yi nañ ko defee teguwul ci yoon, ak tamit li ñu xoolee ba nga xam te ne seen liste dañ ko daal di gàntal, seen liste titulaire. Loolu yëpp la ñuy naqaru. Ñi nga xam te nag ñooy waa Yewwi Askan Wi ne nag am nañ ci droit daal di bàyyi, waaye li wexte war mooy jamono ji ñoom leen rek moo leen yitteel mooy am majorité ci wote député yi ñuy dëgmal. Ousseynou li mu bokk ci ñi yor jokkoo gi ci Yewwi Askan Wi.
Bés du Ñàkk moom formation politique la bu am choix wu ànd wala ñàkk ànd ci ab coalition. Ànd nañ depuis bi ñu tegee coalition bi, liggéey élection locale yi jaar fi, ñu liggéey liggéey bu rafet. Ñoom tamit ñu amoon ci contribution bu am solo, notamment ki ko jiite di Serigne Mansour Sy Djamil. Yàlla dogal tey ñu xëy ne dañuy dakkal ànd googu noonu. Donc seen droit la, loolu yoon may na leen ko, ndax parti politique wala mouvement bu mu mën a doon am nga sañ-sañu ne sama tànn, sama bokk ci coalition fii lay tàmbalee wala fii lay yem.
Lu ngeen di tontu ci nag liñ teg ci taabal ji ne loo xam te ne ñu ngi koy naqaru, mu jëm ci wàllum cuune, amateurisme bu ñu gis tax ba ñu disqualifié liste titulaire bu Yewwi, naka noonu tam ni ñu gis ne dañ leen xaw a suufeel seen dayoo ci wàllum investiture yi, ñoom waa Bës Ñàkk?
Waaw, xam nga nit moom, comme ni ma ko waxee, ay kuréel bu ñu àndee di liggéey, ku ci nekk mën nga am nooy gisee, ndax xëy na ñoom ni ñu gisee am na ñoo xamante ni Ngi bokk ci ñun gisewuñu noonu. Am na sax ñoo xamante ni ñu ngi bokk ci ñoom, donte ni ñoom génn nañ, mais am na ñoo xamante ni tey jii gisewuñu ñoom ci posture bi ñu am nii, te ci ñoom lañ bokk. Fii ñu toll di wax ñun, li nga xam ne moo nekk suñu xel, nekk suñu bët, mooy jongante élection yi ñu dëgmal, mu di le 31 juillet. Loolu mooy suñu yitte, fexe ba nan la ñuy def ci élection yi, incha Allah rabbi, majorité bi ñëw ci Yewwi Askan Wi, nangu majorité bi nga xam ne moom la Macky Sall am Assemblée nationale.
Mu nekkoon Ousseynou li bokk ci ñi yor jokko gi ci coalition Yewwi Askan Wi. Beneen coalition di coalition Aar Sénégal, ñoom nag gis ne Tambacounda mooy firndeel ci ne Sénégal dafa dellu gannaaw ci nguurug Macky Sall. Thierno Alassane Sall yëkkati lay kàddu gannaaw bi nga xamante ni mi ngi woon foofu la ca diwaanu Tamba. Ñoom nag nee nañ bés bu ñu amee ndam, Assemblée nationale dina soppeeki ci doxalinam ak melokaanam. Moussa Omar Gueye.
Ci gis-gisu ki nga xam ni moo nekkoon ministre des Transports, muy Thierno Alassane Sall, moom moo jiite liste nationale bu coalition Aar Sénégal, ci tukkib nemmeeku bi nga xam ne mu ngi koy amal ci campagne électorale bi, nee na nag li nga xam ne moo faree ci saxaar si, dellu bi muy dellu ginnaaw nekk na lu ëpp, ndaxte rek bu ñu xoolee gaar bi nekk fii ci Tambacounda, ni mu yàqoo ëpp na dayoo.
Tamba, ku fi romb gis ndeysaan gare routière bi, gare ferroviaire bi, gis atelier d'entretien yi, gis gare bi Moussane. Même bu fekkee ni gare bi dawatul, nañu revitaliser, nañu réhabiliter, maanaam yeesalaat gare bi, def ko sax auberge, jox ko xale yi ñu koy gérer en attendant, parce que patrimoine bu rare la.
Docteur Salif Samba Diallo, Adama Keita, ñooñu nag la ñu investir ci liste départementale bu Aar Sénégal fii ci Tamba. Ñoom nag li ñu gën a fësal mooy nañu tabax daara ju kawe, Université Sénégal Oriental, nañu yeesalaat Mamakunda, daal di fa amal mbayum ndër mi, wàllu wér-gu-yaram, hôpital régional, plateau technique bi ñu daal di koy joñanti waat. Ki nga xam ne nag mooy Thierno Alassane Sall nee na wurus ak leneen li nga xam ne mu ngi soqeekoo ci biir suuf si ak ci biir mbell mi nekk na loo xam ne saa su ne dañ koy jël di koy rawale, di ko génnee réew mi. Waaye nag Thierno Alassane Sall nee na fi mu ne nii askan wi nag ñoo war a xippi seen ay gët, ndax nguur gi fi ne lu jëm ci wàllu gaz bi ak pétrole bi daanaka ma ngi koy tayle. Loolu nag askan wi nenn la ñu mën a def ngir daal di koy dabaatu, mooy bu ñu demee ba 31 ci weeru sulet bi ñu ne nii ci wàllu jongante yi, ñu daal di wooteel liste bi nga xam ne mooy listu Aar Sénégal. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa Omar Gueye. Des ba léegi ci wote yu ak beneen coalition di coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñoom nag ki nga xam te ne mooy seen tête de liste nationale di Aminata Touré mu nga woon ca diwaanu Ndar. Wax na nag ne daañu bàyyi xel bu baax a baax lii di contenu local, maanaam wàllu pétrole beeg gaz bi nga xam te ne Sénégal da ko war a exploité, daañu bàyyi xel askan wi ba nga xam te ne daañu ci gis seen bopp. Aminata Touré ci micro Ousseynou Diop. Ousseynou Diop kon lañ ci àndal. Kon Aminata Touré mu jëm nag ci li nga xam te ne mooy wàllum contenu local, mu xam ne daañu ko bàyyi xel bu baax a baax ba nga xam te ne pétrole ak gaz bi am ci Sénégal, ñii di askan wi daañu ci gis seen bopp, daañu leen ci boole bu baax a baax. Ñu déglu ko ci.
Li président bëggal Sénégal mooy ngeen doon également un pôle d'émergence à partir des produits du gaz. Président wax na luñ naan le contenu local. Contenu local mooy ñu moytu la daan dal yenn dëkk Afrique yi, nga xam ne nit ñi dañuy dem jël seen gaz wala seen pétrole dal di ko jaay, population bi du ci gis seen bopp. Président nag la mu jël ci décision mooy loi sur le contenu local. Li mu firnde mooy gaz bi, bu ñu ko jëlee ba indi ko, yéen ñii yéen a koy transformé, yéen yii yéen ay andi logistique bi, yéen ñii yéen ay doon ñi construire les logements pour les travailleurs. Kon le département de Saint-Louis am na un bel avenir devant lui grâce à la vision de notre président de coalition, le président Macky Sall.
Nekkoon Aminata Touré, nekk tête de liste nationale bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Élection yi nag tey mooy ñeenteelu fan bi gannaaw bi ñu tàmbalee lii di campagne électorale bi dimanche. Waaye seetlu bi moo di ne géey na lool, wuuteeg li ñu daan faral di nemmeeku, nga xam te ne campagne su ma saan jot foo jàll xam ne ñu ngi ci campagne bi. Ren nag demewu ni. Reportage Fatou Sall.
Dañoo nekkoon ci yoon politique.
3 ay bés moo des ci élection falum député yi, wante seetlu bi benn la: Ambiance su campagne bi wute naag ya fi daan am, ndaxte Sénégalais yu bëri toppatuñu mu mbaayu campagne bi. El Hadji Mbaye Kane, ñu fekk ko ca Place de la Nation, moom nee na Tabaski bi moo waral lu ni mel.
Dama gis ni Tabaski bi laa gis ne moo freiné lépp. Xam nga, gars yi dañu occupé woon si xar yi ak événement bi, mais gëm naa ne day kiiwaat, day ñëwaat fête bi la.
Ca côté ba, ab jaaykatu café bëgguñoo wax turam, wante duñu xamal ni ndaw yi dañoo sonn ci manipulation waay politiciens yi.
Damaa jàpp ni Sénégalais yi dañaa yeewu rek, ndax politiciens yi ñoom nekkaluñu fi kenn lu dul seen bopp. Te nga nekk ci politique bi, di nekk ci manifestation yi ak élection yi, gars yi di la gaañ ak wala nga ci ñàkk sa bakkan, loolu yaay perte rek.
Moussa Daouda Ndiaye di ab étudiant, moom dugul benn yoon ci campagne bi, day xaar ba bés ba mu dem sànni xobam.
Je pense qu'il y en a qui sont très concernés.
Doon na lu jaadu, ndax am na ñoo xamante ne mbir mi da leen soxal, naam bu fekkente ne am na ñeneen ñoo xamante ne tamit soxalu leen, waaye li ñu bëgg mooy dem doxi seen soxla ni mu waree. Ba su élection yi nag, dàquñu ni dinañu dem vote ji, donte sax ku ñu gis dañuy fon ne campagne bi intéressé wu.
Le moment venu, je pense que tu vas aller voter.
Sénégalais yi ñu leen di xaar ci bërëbu votekaay yi 31 ci weeru sulet bi ñu nekk ngir ñu fal seeni député, wante ren Sénégalais yu bëri soobu wuñ ci bile campagne.
Fatou Sall. Ca diwaanu Fouta, ki nga xam te ne mooy Thierno Mouhamadou Banda Sy, jiite Mouvement citoyen pour la solidarité et le développement de Ndioum ak li ko wër, moom nag dafa daal di jóge ci Benno Bokk Yaakaar, jóge APR, daal di dem ci opposition bi, ci Yewwi Askan Wi. Nee na nag li leen li ko ñor mooy fexe ba opposition bi am ndam foofu la ca diwaanu Ndioum. Ñu déglu ci Mouhamadou Sy ci micro Ndeye Mati Dieng.
Dañoo nekkoon ci yoon politique di si élection maire yi. Actuellement dañoo nekk si yoonu élection législative yi pour fal député yi. Léegi nag ñun dañoo jël suñ propre responsable pour dem opposition. Léegi nag opposition bi nag Yewwi la ñuy dem, comme yeneen parti yi lu ñuy mobiliser wu, boolewu, ànd pour mun a changer lu bëri ci dëkk bi. Am nañ ay projets yu bëri ya nga xam ne war nañ ko mën a def. Voilà, am nañ partenaires yi ba pare ak suñu turu leader bi. Vraiment def na ay démarches yu bëri ci côté Europe bi, diaspora bi, côté Asie bi en même temps. Tout récent bu mu ñëwee sax, dem nañ hôpitalu Ndioum, dafa am ay problème yu nécessité ya nga xam ne malade bu fi amee bu yenn affaires yi mun dañ koy évacuer, te loolu moom dafa bëgg loolu dañ fi. Am na ay partenaires yu am ay matériels yu baax, ñu bëgg ña nga xam ne instant yi dañ leen di wax ne bëgg nañ ñu mun a jublu ci liggéey boobu, di woo dëkk bi yëpp ci liggéey. L'essentiel, ñun ñoo war a mën a changer dëkk bi, amul ñeneen ñu ko mën a changer. Buñ gisee ka nga xam ne dalay day ñëw jox la lu mu moom, lu mu yore, jàpp naa ne waxu la kaay jàppale ma ba pare ma doog la jox. Nañ ñun ñëpp, jeunes yi ak mag yi ak xale yi, nañ def suñu xel ku lay woon yoon pour nga am, nañ jublu ci yoon boobu pour ëllëg ñu mën a njëriñ suñu réew. Ëllëg boo feebaree nga kenn du la yóbbu feneen, boo bëggee am la nga lekk nga mën a lekk. Si problème mu tool bi encore, gars yi ñu ngi siy wax, ça fait des années gars yi mënuñu béy, tool yaa ngi fii, ndox baa ngi fii, loolu dafa war a jeex.
Loolu dafa war a jeex di kàddu yi Mohamed Sy, jiite Mouvement pour la citoyenneté. Kon moom mu daal di bàyyi APR dem ci Yewwi Askan Wi foofu la ca diwaanu Ndioum. 1 heure tegal 13 minute ca Tukulóor ak ca Mbambara nekk ca Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax lu soxal wàllum njàng mi ak lii di examen bac bi, suba ci alxamis ji lañ koy tàmbali. Lu ëpp 150,000 ci ndongo di wut lijaasa bi leen di may ci université bi. Ay waxtu nag laata examen bi fi mu toll nii nag, ñi nga xam te ni ñooy candidat yi ñu ngi ci wàccaay yu mujj yi nag ngir fexe ba mën a am ndam, kon daal di jàll ci seen examen bi. Reportage Aminata Ba ci ay école fii ci Ndakaaru.
Pression bi dafa yéeg ba ci kaw, ñoo ngi mel ni.
Stress daal di mën candidat wu baccalauréat yi.
Des heures, waxuma la 24 heures de heures.
Yile élèves yu lycée Blaise Diagne, ñoom nag ñu nekk bu baax ci révision yi. Rokhaya di xamle ni ci pression lay dox ndax entourage am.
Dama stressé, c'est vrai. Pression bac moom moo nekk examen boo xam ne daanaka ñëpp a koy def, sa famille, sa mbokk, ñëpp ñëpp daal. Moo tax tu ne peux pas t'empêcher d'avoir peur daal. Bien vrai que ne am nañ confiance suñu bopp, mais tamit stress bi moom mënul ñàkk, loolu c'est normal.
Babacar di beneen candidat, moom nag jamono ji mu nekk di xool bu baax philosophie bi, di épreuve boo xamante ni moom lay njëkk a def ci bile examen.
Instant bi maa ngi révisé philosophie bi parce que moom lañ njëkk a am première heure. Instant yi moom révisé nañ ñuy révisé ba pare, xanaa dañuy liiraat rek. Am suñu ñibbee tam bëgg naa xoolaat anglais bi parce que moom mooy sama LV2.
Ginnaaw lycée bu Blaise Diagne, ñu daal di dem ci lycée Kennedy. Fii nag candidate yu BFEM yi dong la ñu daal di fekk ci auto école bi.
Kii du ñëw.
Ndeye Fatou di candidate bu bac, ñu daje ak moom, mu ñëwoon ngir daal di récupérer carte d'identité scolaire am. Ay waxtu rek desani ngir ñu amal épreuve yu bac. Élève bi di xamle ni dafay daal di def pause tey ji.
Ñu ngi réviser kër ga, mais école moom arrêté nañ avant Tabaski bi. Tey dañuy bàyyi noonu rek pour préparer suba, noppal cerveau yi.
Épreuve yu bac ñu koy amal fépp ci biir réew mi li ko dalee suba di 14 ci weeru juillet. Candidat yi nag tollu ëpp 150 000 yoo xamante ne ñoom ñëpp dañuy uti ji seen diplôme universitaire bu njëkk.
Aminata Ba, ku fi newoon inspecteur ci wàllum njàng mi, di wax nag ñi nga xamante ne ñooy élèves terminal yi war a def bac, nag la ñuy war a def ba nga xamante ne daañu mën a jàll examen, duñ ci am benn jafe-jafe, stress yëpp ñu daal di koy daan. La ñuy déglu leeral yu El Hadj Ndaw ci jokkoom ak Astu Ndaw.
Xale yi suñuy jub examen bi, dañuy xaw a dañuy jaaxle, ñu xam lan la tekki ak fu mu leen jëmee. Maintenant suñ demee ba ci épreuve yi, ba nekk ci salle yi def, dañuy gën a jaaxle. Ba résultat yi génn nag, ñii am mbégte, ñii di jooy, ñii di kii. Suñ demee ci quartier bi, succès ba fa la yem. Maintenant nag mu des li des, c'est-à-dire après bac, soo ko amee, fan laa jëm ak lu xew ak lu may am àdduna si, lu may lu ma dencal. Noonu la yëf yi demee.
Mu nekkoon El Hadj Ndaw di inspecteur ci wàllu njàng mi bu retraité. Daaneel ak Tabaski ji, ministre bi ñu dénk wàllu càmm gi di rafetlu ni mbir mi tëddee, xar yi doy. Moom sax xam na ne lu nag lu jëm ci xar yi li nga xamante ne moo xar yi lamb ci loxoy jaaykat yi toll na ci 29 000, di 29 000, ëpp nag la amoon daaw. Dañuy déglu ministre bi ñu dénk wàllum càmm gi, Aly Saleh Diop.
Xar yi des na parce que wax naa ko fan yëpp, li ñu jot ci marché bi ci at mi toll na ci 901 000 moutons, mosuñ ko ci jot. Donc loolu moo tax bi ñuy jaayee ba ci Tabaski ba ci ngoon, bi ñu xëyee, suñ dispositif dafa dem di wàññi donc li nga xam ne moo des ci ay xar yi, mu toll ci 29 000. Daaw mi ngi woon ci 19 000, muy tekki ne yokk na 10 000. Waaye boo gisee loolu mu am, c'est parce que xari Sénégal moo yokk. Li tax mu yokk nag, 2 at a ngi nii ñuy def ay campagne de vaccination yoo xam ne, parce que alaaj Njóogu, bu fekkee ne dañoo am ay mortalité yu bari, yow sa politique nga jiital ci ñàkk xar yi, li nga ci séentu mooy li doon dee wàññeeku. Li doon dee nag bu wàññeekoo, àlla kulli haal lim bi fi des day gën di bari at bu jot. Loolu mooy suñu option. Looloo tax donc naturellement ren xar yi gën bari que daaw. Daaw 19 000 moo desoon, bi yoon 29 000, mooy mu tekki ne ëpp na 10 000. Bi ñu tabaskee ba ci ëllëg si la, mais ca journée ba ak jour yi ca topp, lu bari dem na ci lii ma lay wax ci 29 000, parce que am na ñoo xam ne jënd nañ ay xar pour yóbbu ko sàmmiwaat ko, am na ñoo xam ne jënd nañ ay xar ay benn benn pour yóbbuwaat ko seeni kër pour mën bëgg ko yar pour déwén. Donc 29 000 situation lendemain Tabaski rek, mais tey boo demee effectivement xëy na rës na ba àgg peut-être ay 10 000 wala lu ko yées.
Ban xayma ngay def ci Tabaski bi ñu mu tëddee pour yéen ministère élevage?
Am ci kontaante lool parce que xam nga nun bu ñuy dem ci Tabaski, li ñuy wut mooy benn, xar yi doy, ñaar, njëg yi également nekk ci fourchette bu yaatoo yaatoo boo xam ne bu ko defee kuy dem marché, boo demee marché, li nga xam ne mi ngi ci sa poche nga am lu tolloog noonu.
Mu nekkoon ministre bi ñu dénk wàllu càmm gi di Aly Saleh Diop. Daaneel ak accident bu am tey ji ci suba ca Missirah Wadène, benn xale bu jigéen étudiante moom la benn woto fel, benn camion moo ko mbëkk gannaaw bi nga xam te ne dafa duggoon ci moto. Léegi nag colonne bi daal di conseil ci li nga xam te ne mooy pneu moto bi, ba noonu nag la ko benn camion daal di ñëw mbëkk ko, mu daal di ñàkk bakkanam. Étudiante boobu nga xam te ne daf doon ñëw Dakar ngir tàmbaliwaat njàng mi gannaaw Tabaski ji. Néewam nag daal diñ koy yóbbu ca morgue bu hôpital bu Koungheul, di xibaar bu suñu nattaango bañ toggal ca diwaanu Kaffrine di Omar Ndiaye.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak gouvernement bu Côte d'Ivoire bi addu ci 44 militaires yi Côte d'Ivoire yu ñu jàpp ca Mali.
Loolee gannaaw ab conseil de sécurité boo xam ne njiitu réew ma di Alassane Ouattara moom moo ko jiite woon ni ki démb talaata. Gouvernement bu Côte d'Ivoire lu muy sàkku ci kilifa yu Mali mooy daal di féexal militaire yooyu lee ñu tekk loxo. Teg si nag daal di nañ andi ay leeral ci lu waral teewaayu yooyu les militaires ca Mali. Aminata Ba.
Mbiru 49 militaire ivoirien ñu daal di arrêté ca Mali nekkoon liñ doon waxtaani ci réunion extraordinaire bu Conseil national de sécurité. Wute nag ak bataaxal bi gouvernement bu transition bu Mali daal di génne niki 11 ci weeru juillet. Yooyu les militaires dañoo bokk ci effectif bu armée ivoirienne te dañoo demoon Mali ci ay opération éléments nationaux de soutien yu ñu doon amal. Gouvernement bu ivoirien di xamle ni teewaayu élément yu MSE dafa bokk rek ci soutien yu ñuy amal ci yeneen réew yi ngir rek jàmm di fa sax, te loolu sax autorité malienne yi xam nañ ko. Bu ñu sukkandikoo ba tey ji ci gouvernement bu ivoirien, yooyu les militaires kenn yorewu ci woon ay armes wala sax ay yeneen bagages yu ñuy jëfandikoo ci guerre ci bu ñuy wàcc seen avion bi. Arme contingent yi nga xamante ne Nations Unies da ko daal di autorisé ngir daal di aar sa bopp mu ngi nekkoon ci beneen avion. Conseil national bu sécurité di sàkku ci autorité malienne yi ñu daal di bàyyi ci ni mu gën a gaawee militaire ivoirien yi nga xamante ne dañ leen jàpp ci anam bu jaarul yoon.
Jërëjëf Aminata Ba. Ca Mali moom nag, kaaraange gi moom moo fa tagatembe, rawatina ci diwaanu bi ñu naan San. Daanaka sax askan wi ñu ngi dem di lakku ci yeneen diwaan ndax ay ragal ay menaces terroristes. Daanaka kon ci weer yu ñu bi ñu génn rek am na benn attaque jihadiste boo xam ne tax na lu ëpp 20 ci ay ñett ñàkk seeni bakkan ci goxu Timisa.
Ca France lañ jëm. Foofu nag kii di professeur Raoult, Didier Raoult, nekkatul njiit bu IHU bu Marseille.
Didier Raoult, ñu bëri xam ko fii ci Sénégal gannaaw coow yu bëri yu juddu depuis ndorteelu pandémie Covid 19 bi. Kon ki ko fa war a wutu di professeur Pierre Édouard Fournier, di ko xam-xamam màcc jëm ci wàllu maladie infectieuse. Bu ñu sukkandikoo ci RFI nag, syndicaliste institut yi ànduñu woon ak boobule tànneef, waaye administrateur yi ñoom ñoo daal di valider rek tànneef boobee tukkee ci ab commission spéciale boo xam ne dañ ko mettre en place ngir xam ku mën a wuutu kii di Didier Raoult ci boppu institut universitaire bu Marseille bi li.
Dem ba Canada, foofu nag kër ga yitteewu wàllum liggéey rajo yeeg télé yi di Conseil de régulation télécommunication ak télévision, ñoom nag wax ak opérateur bi di Rogers.
Waaw, lu ñu sakku ci moom sax moo di benn demande d'explication. Loolee gannaaw benn panne technique bi amoon niki semaine bii lay weesu te andi woon ay gàllankoor yu bëri bëri. Opérateur kon agence bi lu mu bëgg kon mooy mu andi ay leeral ci li waral panne boobule mu jàpp ne xel mënu ko nangu ci réew mu tollu Canada. Mamadou Aïcha Ndiaye.
Ayu bis rek bi mu jàllee te ñi nga xam ne kii ñoo di société communication boobu ñu koy wax Rogers nekk ci Canada amoon panne bu rëy rëy, ay junni junni doomu aadama sax amoon ci jafe-jafe ci njënd meeg njaay mi wala wàllu kaaraange gi. Kuréel gi nga xam ne kii mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu régulation télévision yi ak télécommunication yi yóbbante na benn bataaxalu laaj, lettre d'explication, boo xam ne bi Rogers war naa mën a wax naka la, kañ la ak fan la panne bi am ak jumtukaay yi nga xam ne kii war na ko mën a teg bu ëllëgee bu panne boobu amee. Ay daan nag sax mën na ko cee fekk, ndaxte conseil bi jox na ko fii ak diir lu tolloog 22 fan ci weeru sulet bi ñu nekk pour mu jox ko ay tegtal ak li waral panne boobu am. Canadien yu bëri nag ñi ngi jaaxle ñoom it, wax ne mbir yooyu kat bala dee amati war nañ leen a mën a yee wala ñu fàggu leen ba tax ne liñ ci loru dootu leen dal. Dina li jëm ci wàllu internet ak téléphonie mobile, téléphone portable.
Mu ne woon Mamadou Aïcha Ndiaye ca Canada ngir rajo Futurs Médias. Xaaj njogu fi la ñuy yem ci xibaaru bitim réew yi.
Jaajëf soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg beneen soxna di soxna Fama Dione. Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay njógu, di nuyu auditeurs yëpp.
Wàllum football ci jigéen ñi lañ koy tàmbale ak Coupe d'Afrique bay am ca Maroc. Quart de finale yi tey ci ngoon lay doon.
Muy dox bu njëkk bi diggante Sénégal ak Zambie, 5 waxtu lay doon ci temps universel. Joueuse ñaari sélection yi nag, daanaka ku ci nekk wane nga sa bëgg-bëgg mooy dem fu gën a sori ba sax jël Coupe d'Afrique boobu lee ñu fekk sa Casablanca ndawal RFM Youssouf Bodian.
Seen génération def lu rëy ndax guléet ci histoire football bu Sénégal ci jigéen ñi ñu jongante quart de finale, waaye Awa Diakhaté ak ay naataangoom bëgg nañ dem ni mu gën a sore.
C'est vrai que match capital la, gagné wala gagné rek dem ñibbi. Te ñaan nañ Yàlla qualifier Coupe du monde.
Si suñu rêve la bokk. 90 minutes moo dese pour ñu atteindre suñu objectif. On va tout faire pour gagner ce match. Am na équipe bu baax la, mais ñun aussi tamit nekk ñu équipe bu bon. Nekk équipe bu baax moo tax ñu daje ak ñoom. Xam nañ lu ñuy xaar. Ay jigéen lañ, ñu nekk ay jigéen te gëm nañ ko. Waaw, di wax sénégalais ñu ñaanal ñu rek te incha Allah dinañ gagner match bi.
Ngir jël ndam li, faaw ñu dugal ay but ci équipe Zambie boo xamante ni comme Sénégal benn but kese la encaissé ci phase de groupe yi. Ki koy góolul Azel Nali lay wuyoo.
Bi ñu qualifié wee ci quart de finale yi de, ci lañu wax ni tournée bi commencé na. Pare nañu pour match bi. Ci suñu équipe soxlawuñu xam ñu ñuy jànkonteel. Dinañu xamante ci biir terrain bi, waaye dinañu sukkandiku ci suñu mën-mën.
Mu doon Sénégal wala Zambie, ki gagné quart de finale bi dina jouer gulet demi-finale bu CAN, mu qualifié tamit gulet ci Coupe du monde. Youssouf Bodian, Casablanca, RFM.
Sénégal ak Zambie, ñaari équipe bii lee ku ci nekk daal am nga doole woo xamante ni boo ko jëfandikoo war nga ci mën a génn. Loolu di jàngatu entraîneur Burkina Faso nga xamante ni gaynde Sénégal ñoo leen dooroon ci match de groupe. Pascal Sawadogo nee na nag daal ku ci nekk am nga chance yoo xamante ni boo ko exploité mën nga jël ndam li. Déglu ngeen ko sànq suñu xibaar yi ci kàllaama yi nasaraan. Beneen quart de finale bi dina dox diggante Maroc mi daal compétition bi ak Botswana, ma ngay amee ci stade Moulay Abdallah nekk ci Rabat. Haj Ndiogo.
Fama, ñu wéy wax lu soxal léegi wàllu handball, la Coupe d'Afrique senior yi, Sénégal toog na ci phase de poule yi.
Sénégal am démb ñaareelu defetam ci digganteem ak Angola. Angola daan ko 32 ci 25. Contre performance bi nag, ki nga xamante ni moo di Pape Ibnou Mouhamed Sarr jàngat na ko, mooy tàggat gaynde Sénégal yi amagul 20 at. Ñu déglu ko.
Équipe bi ba ñuy objectivement ba ñuy dem tàmb dañuy dem ci compétition bi ne ñu woon favori ci poule boobu, parce que bu ñu xoolee ñaari équipe yooyu, RDC ak Angola, équipe yoo xam ne yàgg nañ dem ci compétition yi te mondial lañ jógee sax tout récemment ak au niveau du championnat du monde c'est garçon yi. Mais ni équipe bi joué ci ñaari match yi, xalaatoon nañ am résultat yi gën di. Mais néanmoins, ci jàngat bu gën a gàtt rek mooy équipe bi benn mi-temps lay joué, deuxième mi-temps bi xam nañ équipe bi dafa nekk ci benn problème de gestion du score. Donc loolu problème boobu ràññee nañ ko et taxawaay bi tam gën na des, parce que suñu xoolee ci deuxième mi-temps bi, chaque fois dañuy gis équipe bi suñu joué tuuti rek ñu xam ne équipe bi kattan bi wàññeeku na. Donc loolu moo waral peut-être ñu xoolaat, ñu war a xoolaat tamit suñu sélection bi, parce que li dañ toog 8 at yoo xam ne demuñu woon Coupe d'Afrique, defaraat équipe bu bees ak beneen staff. Donc li ma gën a xalaat mooy su nekkee même staff yi continué wala beneen staff yi ñëw, ñu gën a may xale yi temps ñu mën a def reconstruction aussi. Tam reconstruction tamit soo koy xalaat tam yaa ngi gën a xalaat ci ñu gën a nekk ndaw. Noonu tam suñ ci gën a bàyyi xel dina mën a permettre équipe bi gën a màggaat et puis dem ci Coupe d'Afrique yu bari mën a am résultat yi gën.
Pape Ibnou Mohamed Sarr dénk nekk kiy tàggat gaynde Sénégal yi amagul 20 at ci handball googule sax. Dañuy wéyal groupe A bi tey ji, première ak ñaareelu journée bi, ñetteelu bëccëg bi plutôt. 18h Maroc mooy dalal Égypte ci wàllum groupe B bi, groupe A plutôt. Groupe B, 15h30 Algérie Gabon. Groupe C, 18h Cap-Vert Tunisie. Groupe D, jamono ji Sénégal bi nga xamante ni wax nañ ko léegi, éliminé nañ ko ba noppi, mooy dalal Zambie bu 3 waxtu tegale 30 simili. Angola mooy dalal RD Congo. Haj Ndiogo.
Jaajëf Fama.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy naw say um di direeku naroo sore. L'Observateur nañu moo taxit Ibrahima Kane ma jiite woon compagnie bii di Air Sénégal tëb na démb ci la ñu ko wàccee. Compagnie bu doxul, deful ay bénéfice, ay jafe-jafe ci wàllu koom, avion yu dëkkee pan, tukkikat yu dëkkee ñaxtoo ko tumuranke ko toltolaan ci ay aéroport yi àdduna bi. L'Observateur nee nañu yii bokk na ci tax ñu nangoo Air Sénégal ci loxo Ibrahima Kane. Te du loolee rek ne L'Observateur mi ngi ñuy wax it ne am nay responsable yu doon liggéeye ci Air Sénégal, Ibrahima Kane xëy xëy dàq leen ci coobare boppam, ndax dafa am lu mu leen bëggoon a defloo, gaa ñi bañ ko ndax dëppawul ak yoon. Ca loolee ca la jaare dàq leen. L'Observateur nañu bokk na ci ñoom Alassane Diop ma ne woon directeur ressources humaines ba, Cheikh Diallo directeur financier ba ak Omar Gueye ma ne woon directeur des opérations vol. Mission d'audit ba Caisse dépôt et consignation yónni woon ci Air Sénégal it, L'Observateur nee nañu feeñal nañu fa ay mbóot yu rëy te bari. Li yokk joote ji nag, journal bi nee nañu moo di marché 4 milliards gi Air Sénégal ñàkk bu yàggul ndaxuk ci yoonam, di marché bu waroon a jëm ci yóbbu ujaaji Sénégal yi ca Makkatal Mukarram. Bés bi Le Jour nañu Forcé moom la ñu def Ibrahima Kane mu jiite woon Air Sénégal. Moom yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy xamalit li sànk waa ji ba tax mu wàcc. Ki yéeg ca fa mu toogoon, Soleil national nee nañu moo di Alioune Badara Fall. Alioune Badara Fall mooy léegi directeur général bu Air Sénégal. Kan mooy Alioune Badara Fall? Yéenekaay bi nañu ab commandant la, dawalkatu avion la, moo jiite woon syndicat des pilotes de ligne. Ku miin avion la ne 30 at ak lu teg daanaka waa ji di Alioune Badara Fall def na ko ci aviation. Jaar na ca Royal Air Maroc, jaar na ca Sénégal Airlines, jaar na ca Air Sénégal SA. Ba démb bi ñu koy def directeur général bu Air Sénégal, Soleil national nee nañu conseil technique la woon ci ministère du Tourisme ak Transports aériens. La Sénégal ni ñu ci xëta mu njëkk, DG Ibrahima Kane tëb na, Air Sénégal yëngu na. Lu yëngu lu ne la ko yëngala ko ëpp doole. Ñi ñuy tuddee force spéciale di leen toppee tuumay complot jëmee ci état bi, mbirum terrorisme ak i na si pexe ngir taal dëkk bi. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne am na keneen ku ñu ca tegaat loxo. Ami jël la tudd, 53 at la am. Jàpp nañu ko ginnaaw ab délégation judiciaire bu jógee ci juge bu deuxième cabinet bi. Ami Dia di assistante de direction adjoint à la coordination bu Pastef Sam Notaire. Démb la ko gars yi commissaire Bara Sangaré yi di waa sûreté urbaine jàpp ca quartier Mbod 4 ga ci Géejawaay ga mu dëkk. Yéenekaay bi nee nañu fa la ñu ko jàppe. Ki ñu jàppoon te mu rëcc di Pape Mamadou Seck, kàdduy baayam Basirou Seck mi ngi ci L'Observateur. Nee na moom mënut a gëm ne doomam dafa évadé. Ci xët mu njëkk Bés Bi Le Jour mu ne ñu fa nañu yeewi ñu xam ci lan lañu fare. Bu dee sama doom Pape Mamadou Seck dafa dee, nañ ma indilub néewam ne fu ma jaar dëjal ko. Sëru Pape Mamadou Seck ci Vox Populi moom it ma ngi fay xamle ne lu dal magam, ñi ko jàpp nañu xam ne ñooy responsable ndax ci seen loxo la nekk. Place Pape Mamadou Seck du pavillon spécial, waxuma la ak ca kaso ba. Docteur Cheikhouna Bey di coordonnateur bu Pastef ak bu Yewwi Askan Wi ca Kébémer, doon it xarit bu màggandoo ak Pape Mamadou Seck, am na yu muy xëy di leeral ci Source A. Nee na bi ñuy waajal tabaski gi dañoo dajale xaalis jox ko famille bu Pape Mamadou Seck ngir ñu mën a am lu ñu tabaske. Bi xaalis bi mate, ki ko doon dajale jël lépp jox ko jabari Pape Mamadou Seck. Waaye kerak ba ñu déggee ne Pape Mamadou Seck dafa évadé, docteur Cheikhouna Bey ne booba ba léegi mënatuñoo jot jabar ji fenn. Ousmane Sonko ak Umaro Sissoco Embalo, Le Quotidien nee nañu keroog ba ñuy gisee coowal mbës mi mu di massage Ousmane Sonko ba woon ci Sweet Beauté, loolee bokk na ci li ñu doon waxtaane. Li indi wax ji ci waxtaan wi, Le Quotidien nee nañu moo di comme Umaro Sissoco Embalo gaayinu Macky Sall la, Ousmane Sonko dafa bëggoon Embalo jàpp ci ba ñu dakkal li ñu koy toppee ci dossier bi dox diggam ak Adji Sarr. Waaye it ñu libéré gaa yi Pastef yi nga xam ne jàpp nañu leen jamono ji. Bu ko defee moom Ousmane Sonko mu dem ca xaritam bii di Domingos Simões Pereira waxtaan ak moom ngir mu may jàmm Umaro Sissoco Embalo. Bu ko defee tension politique bi wàcc ca Guinée Bissau. Bu ko jaree sax waa ji di Domingos Simões Pereira génn ndéegum réew mi, bu ko neexee mën naa dem Europe ba sax mu dem Lisbonne, mooy tànn fan la jëm. Journal bi nañu Umaro Sissoco Embalo déglu na ko mu wax ba yeggal moom Ousmane Sonko, waaye tontu ko dara lu wér. La si ne kay nañu li wér te wóor sax day moo di coowal mbës mi du gaaw fay ci réew mi, ndax ci waxtaan wi nga xam ne Adji Sarr doon na ko def ak waa ji di Kaliphone, moom Adji Sarr wax na fa ne du bàyyi tey du bàyyi ëllëg, te bu ko ci wax ji soofee yor na ci téléphone am ay vidéo yu garaaw ci Ousmane Sonko yoo xam ne dana ko génne defal boppam justice fayul boppam.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñi koy gërëm moom Mamadou Mouhamed Ndiaye doon jàngal li nekk ci yéenekaay yi. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci.